ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Mais li taxaw gars yi waxaat bàyyi nag ay gis ngeen boobu de.
Liss Ndiago, le vainqueur de Lac Rose. Ndeysaan, mi ngi noonu, ndeysaan, mi ngi noonu. Liss Ndiago ngoog, ndeysaan, mi ngi noonu, le grand champion. Ndeysaan Baboy.
Yàlla yàlla guddal sa fan. Taalibe Alxaaji Malick dama ne Liss Ndiago ñëw na sama waa ji.
Liss Ndiago.
Yàlla yàlla fay leen bu baax a baax. Maa ngi leen di ziar bu baax, jërëjëf. Yéen bis bi yéen fi ñëw, ku fi ñëw yéen a ko dalal. Papa Fils, Papa Fils, bismillah. Ana Albourakh, ay Albourakh TV dañ ñëw. El Hadj Abbas day moo war a jël kàddu ngir indi ay seede ci bis bi. Alaaji Doudou Ndiaye Moom ci kër gi la bokk. Jaw taalibe Seydi Hadji Malick, jërëjëf. Kon léegi dañuy bàyyi kàddu gi El Hadj Abbas Mbaye. Papa, ñi nga jàkkaarlool ñooy waa Dawal, kàddu baa ngi nii, waa Dawal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xam naa kàddu gi du gudd ndax teraanga yi ba pare, teraanga bi ci topp Cheikh yëpp ci teraanga.
Waaw, même ma jàll, yow jàlloo quoi. Waaye fee mën a yem quoi. Waaye fee mën a yem quoi.
Kàddu baa ngi nii, waa Dawal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Xam naa kàddu gi du gudd ndax teraanga yi ba pare, teraanga bi ci topp Cheikh yëpp ci teraanga.
Waaw, même ma jàll, yow jàlloo quoi. Waaye fee mën a yem quoi. Waaye fee mën a yem quoi.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.